Ndaama.
La nga waroon xolli.
Mooy ndaama. Léegi yaa tudd doublage, mais ndaama kii moo ko jël.
Ndaama gi wax.
Te ndaama mooy kirij.
Mooy kirij.
Lu mu jàpp day jóg. Waxuñu la dóor de, ndam la ñu wax, waxuñu la dóorante.
Yàlla na Yàlla defal ndam.
Amiin waay, amiin, amiin. Amiin waay, bilaay. Amiin, amiin. Fay naa la, fay naa la, grand Iba. Ah, pourtant Iba Kane entraîné gu ma sax. Non, fonde yee ma jàpp rek, fonde yi. Waaw, xam nga Ada Fass moom c'est un champion. Mu toll nii, xam nga làmb du biir day xëy wasin. Wala gars yi wax. Ada Fass vraiment def na lu ma koy jëlee. Waaw, wax nañ ba sonn, damaa bañ a bañ a bañ a bañ a bañ. Mais gars yi ma ne am na boo ko toppee day mel ni soxor la, jëlal booy bi, ma jël ko. Seerul nag, seeroo. Waroon nga gën a seer. Mais garaawul, dinaa ko jël. Mais tam bul fàtte ne Iba Kane man dama yàgg ci yoon bi. Dañ naan xale la ci yoon la ne, mais man mi ko mag ne ci yoon boobu ba léegi mënu maa yegg. Yaakaar naa kenn gënu ma bëgg ndam. Foo ñu bàyyi loolu xel. Objectif yi ñi gars yi di xalaatee, seen pensée ak man c'est diamétralement opposé. Man dama gis ne dama yàgg ci yoon bi, dama war a yegg. Si yaa ngi dégg, dama yàgg ci yoon bi, dama war a yegg. Kon nag je laisse pas faire. Waaw, pour wax la dëgg rek, wallahi je laisse pas faire. Wallahi je laisse pas faire. Man maa la wax lii. Ah, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, lépp lu combat bi laaj dinaa ko def. Lu combat bi laaj dinaa ko def. Barke alxuraan. Loolu kafuma ci, réew ba ci. Waaw, dama yàgg ci yoon bi, Iba Kane, Iba Kane, depuis combien de temps maa ngi ci yoon bi, eggaguma. Mais dafa yàgg, depuis 2004 maa ngi si. Sama rakk yi sax dem na roi des arènes. Non mais attends. Mais c'est ça. Ah. Daan fi champion bu ne ngay wax. Daan fi champion bu ne. Voilà. Non, booy la am, booy la, macha Allah, am na mbooloo. Comprendre nga, vraiment da nga koy nangul. Xam nga, et puis prouvé na lu koy war a mën a jëlee. Parce que bu yaafusoon du ma ko jël. Ndax bu doon xaalis rek, fay nañ ma lu ëpp liñ ma fay bu bëreeg moom, te bëreewu ma, du xaalis bi. Mais gis naa ne li ma gars yi expliqué, xam nga, convaincre na ma tuuti, moo tax ma jël ko. Mais du xaalis bi sax, ndax Yàlla ma ci xam ne moo géet rek, moo géet bi may dégg. Barke alxuraan, fay na ma lu ëpp liñ ma fay ci combat bii nii. Non, mënu nekk benn. Ndax boo déggoo gars yi dañ naan, même contre Algérie dañ naan Zoss ñëwul. Zoss ñëwul. Mais bii Zoss day ñëw, incha Allah. Bii Zoss mooy ñëw, incha Allah. Yaa xam lépp Iba Kane. Waaw.
Ada Fass moom daa gëm ne moom da lay yóbbu retraite.
Non, mënu ko. Walaay mënu ko.
Mënu ko de.
Non, mënu nekk sax.
Mënu nekk.
Ada Fass mënu ma yóbbu retraite. Non, non.
Combat bi da nga si voyage yokk doole wala yaa ngi ci?
Non, maa ngi fi pour le moment nag. Waaw, xamaguma lu coach yi wax nag. Mais pour le moment moom maa ngi fi quoi.
Mais Zoss, lan moo tax yow bi nga jëlee avance ba léegi Sénégal yëpp a kontaan ci say retour, lan la?
Waaw, mais loolu kay dem man sax léegi gisoo stade mu ñëwee ni stade bu jógee ñi di bëggee vraiment, xam nga Yàlla la quoi. Xam nga Yàlla mooy ubbi xol ñi ñu dugal la ci loolu, mënu ma si dara, suñu borom la. Voilà, di ko sant wër a wér, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga rek.
Lan bu bees la ñu mën a xaar ci Zoss contre Ada Fass?
Non, non, lépp lu bees nag, Iba Kane, pour te dire vrai, lépp lu bees. Tuus bu bees, communication bu bees. Dellu samay 18 ans. Combat bi 18 ans laa si am, wax naa leen ko. Xalaat ñàkk la. Waaw, kii day xool, day xool, xanaa doo xool yow. Combat bi du combat kii de, combat jànq la. Maa la ko wax. Instant sama boy yi ko ñëpp a engagé, lépp laay def. Wóor na Yàlla, comprendre boy yi, sama boy yi ñoo engagé. Combat bi, ma ne ma combat jànq, combat boy la, sama boy koñ yi. Ñoom ñoo décidé si combat bi. Ne ma combat bi jël affaire bi en charge. Barki si Yàlla, Cambérène, Parcelles, gars yëpp dañu mobiliser. Ne koo wax mu ne la xoolal, ñoom Kéba Kanté. Ah, waaw, yow ñëpp ñu ngi ci combat bi, di sant Yàlla. Jul seen bi, sant sama sëñ si Moussa Naar wër a wër.
Soxna Aïda Saliou ñu ngi sa ginnaaw, sunu xarit nga, sunu sëriñ nga, sunu lëm nga. Ñëpp kuy jàpp doo bëggee Dóor Dóoraat ñu sa ginnaaw. Amul ragal, combat bi bu soobee Yàlla ndam rek. Ibakan Ah.
Yow mos nga gis Ada Fass? Ada Fass mos nga
Ba tey am na benn restaurant bu ñu doon dajee. Waaw, moom kay xam naa ko, daje nañ kay.
Boo leen doon daje, lan la lay wax?
Non, boobu du wax, booy la, day toog nii rek saa du wax.
Kon moom xanaa moom sa fan sa sam woon.
Waaw, dégg nga mu wax keroog xanaa nee na man Zoss lañ ko doon wooyee. Loolu la, mais noonu la, jàmbaar la, jàmbaar la, moo tax mu yegg fi mu yegg. Waaw, mais man damaa yàgg ci yoon bi, dama soxla ndam. Non, je laisse ça faire, bàyyiwuma kenn sama victoire, wóor na Yàlla. Billaay wala lamb laaj naa ko def. Bëggee écrit Dóor Dóoraat yëpp nag. Aja one love. Ah non, Ñang Baalo laa indi te Ñang Baalo ndaanaan la, Ñang Baalo ndaanaan la. Jëlal lii, jëlal lii.
Est-ce que xam nga booy bi mbër bu mu andi day daan?
Bilaay wallaay taalaay.
Yow looy wax si Zoss?
Zoss, lu may wax ak moom, Yàlla nga Yàlla may ndam ci kaw Ada Fass. Ñun tamit avant loolu, ñun tamit Yàlla ñu Yàlla may ndam ci kaw Boy Sibé. Si barki lii sandis la.
Mais lii la la. Ngay añ.
Bilaay wallaay.
Yaa ma Ñang Baalo. Ñang Baalo ngo. Ñang Baalo le grand champion.
Waa bi
Waa Dóor Dóoraat andi ko.
Waaw.
Ànd ak seen grand, seen frère, seen rak, seen lépp Zoss. Le showman. Mais Ñang Baalo, Zoss lu mu dugg da siy am ndam. Xanaa tey ndam rek.
Waaw, incha Allah tey ndam rek incha Allah si kàttanu Yàlla, waaw.
Amiin waay.
Kii déplacé ko yombul.
Non. Waaw, noonu la demee nag.
Kii mooy le showman. Kii dafa bëre Alassane Djigo.
Waaw.
Bëre Assane Diouf.
Nice.
Bëre Iba Mar.
Nice.
Bëre Demba Diop. Bëre si gazon, bëre si suuf. Kii moo dekkal lamb.
Nice.
Lamb moo mën a wor. Lamb day wor.
Day war, dëgg la de. Waaye champion la. Moo tax tey mu gunge nu, waaw.
Champion bi ni taxaw ñeme entraînement, os entraînement.
Moom moo daan Boy Niang te ñun booy Boy Niang la ñuy bëreel. Kon fu mu jaaroon ak Boy Niang rek fa la ñuy jaaraat incha Allah.
Ndeysaan, ay waay, yaa ngi may fàttali mbër bu ma fii Boy Niang.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, Boy Niang demoon na si open press booy bi, nee na booy bi poulain am la.
Waaw.
Waaw, moom ku ko daan kookoo nu indi tey.
Waaw.
Booy bi dañ koy lekk.
Bilaay walaay.
Barki maam Cheikh Fall.
Ñang Baalo.
Waaw.
Mais loo ko digal rek avant
Yow kii tey rek, kii macha Allah entraîné na, ñeme entraînement la def. Bu tey rek amul lu mun am, tey rek ak dal.
Daal.
Bu mu jàpp dalay daan. Bilaa walaay.
Incha Allah.
Ñang Baalo ngoog.
Jàpp naan rek incha Allah.
D'ici quelques heures.
Liggéey nga nag yow, sa waay liggéey nga de. Bett nga ma de. Ay affaire mbërum mag rek. Tey rek. Loolu laa wax démb yow sama tey rek. Kenn du wax ko dóor, ku daan rek la ñuy wax. Kenn laajul ko dóor.